بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم وفقنا للعمل بالعلم على وجه الإخلاص. اللهم اجعلنا من المخلصين المخلصين واجمعنا مع المخلصين المخلصين. وارزقنا اللهم فهم النبيين وحفظ المرسلين. واكرمنا اللهم بخدمة دينك وتبليغ شريعة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم للعالمين أجمعين. إخواني، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu Boroom, noo ngi ñaanal sunu yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, mbokk yi, ñoo ngi ànd ak yéen ci téere Borom bi tabaraka wa taala. Ñu toll ci suuratu Al-Hijr. Ñu koy tàmbali tey di jël juróomi aaya yi, aaya 1, 2, 3, 4, 5, juróomi aaya yu ñu sunu Boroom subhanahu wa taala di jàngal ñetti mbir. Juróom yooyu di juróomi aaye, sunu Boroom tënkal nu ko, di ñu ci jàngal ñetti mbir. Ñetti mbir yooyu, ba ci jiitu mooy Alquranul Karim mubayyanun li kulli ma yaxtaaju ilayhi fi isaadi al insani wa ikmaalihi. Téere bi di Alquran, di kàddu Yàlla, di téere bu Yàlla jox Jibril mu wàcce ko ci yonent Yàlla Muhammadun alayhi salaatu wassalaam. Téere bi de dafa leeral lépp lu doomu aadama di aajowoo pour texe ci àdduna, waaye pour jikko mat. Téere bi leeral na lool. Mbokk jullit yi, jullit su ñaawee jikko wala su yéesee wala su bonee, dafa génn xeet. Loolu ñu naan dangaa génn xeet. Téere bi di Alquran, ku ci jàpp rek da ngay baax, ku ci jàpp da ngay jub. Benn borom xam-xam bu tudd Cheikh Abdul Hamid Kishk dafay wax ne lépp lu Alquran tere rek danga naan cam. Xool leen Alquran li mu tere, dara baaxu ci. Lépp lu mu la ne defal rek lu baax la. Seetlu leen loolu. Na ma kenn wax lenn lu Alquran tere fekk muy lu baax. Wax leen ma ko. Yéen ñëpp laa ko wax ci biir jumaa ji. Na ma kenn wax lenn lu Alquran tere te lu baax la. Ndax am na? Ah? Lépp lu mu tere rek lu bon la. Wax leen, wala lu ñaaw la. Soo ko bañee bàyyi, boo ko defee, su la nit ñi gisee rek ne la: "Ii waay, soo të yow tamit, yooyu def lii." Xoolal njaaloo rek mu ñaawee. Bala nga xam ne dafa ñaaw sax nag, nga gis mag mu ko def. Te xale bi ko def, su dundee tuuti xam ne lu ñaaw la defoon. Lépp lu Alquran wax def leen, ku ko def baax. Lépp lu mu ne bàyyi leen, ku ko bàyyi daal di baax. Lépp lu mu ne bàyyi leen ko, ku ko def rek bon. Moo tax téere bi dafa ñëw di texeel doomu aadama, pour doomu aadama texe. Moo tax nga dégg saxaaba yi naan téere bi daf noo fekk muy sàmm ay gëléem, mu génne ñu sàmm gëléem, def ñu ñuy jiite ay nit. Wala ñu doon sàmm démb gëléem yi, ñoom ñoo ñëw di jiite mbooloo yi, di jiite caravane yi. Ñi doon naan ja démb sàngara Màkka, ba Yàlla naan leen: "Innamal xamru wal maysir wal ansaab wal azlam rijsun min amali sheytaan", ñoo mujjee jiite adduna bi. Ñooñu daan am ay doom yu jur yu jigéen ñi gas ba mu xóot, ba mu suur di suur. Wa izal maw'udatu bi ay zambin, wa iza busira ahaduhum bil unsa zalla wajhuhu wa huwa kazim. Suñ ko ne am nga doomu jigéen rek, mu ne: "Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun." Ñoo lay wax ni ñooñu la Alquran jël, defar leen, defar leen, defar leen, defar leen ba adduna bi yëpp kenn mësul mel ni ñoom.
Xoolal fu mu leen fekk. Loolu tax keroog bi Jaafar taxawee ci kanamu Najaasi ci Habas, Éthiopie, Amru ñëw di ko jaxasee Najaasi pour ñu jàpp jullit yi nekk Habasa, Éthiopie, rey leen, delloo leen Màkka, rey leen. Ndeysaan, buur bi comme ku maandu la, te yonente ne woon dem leen foofu. Dafa woo kan mooy seen amir? Ñu ne ko Jaafar, demal, yaay amir bi. Jaafar taxaw ci kanam, mu ne ko luy seen problème ak ñii? Mu ne kunna qawman ahla jahiliya, ñun ay ceddo lañu woon, nashrabul xamr wa naakulul xaraam wa nartakibul fawahish. Ñun ay bandi lañu woon, ay bandi, ay criminel, dañ daan naan sàngara, di lekk lu araam, di njaaloo, di rey ay nit. Ñu nekk ci musiba boobu ba Yàlla yónni ci ñun, wala ci ñun la wax, benn waay boo xam ne xam nañ ko, xam nañ askanam, xam nañ mooy kan. Yàlla jox ko kàddoom pour mu ñëw génne ñu ci loolu. Bi mu ñëwee moom waay yooyu, mu dugal ñu, ñu jokk mbokk, ñu yërëm miskin, ñu jàppale jirim, mu jàpp jikko yu baax yi, di ko wax, di ko wax, di ko wax, di ko wax. Allahu akbar. Moo tax ba feewu xutba Jaafar, Najaasi dafa rëdd benn rëdd, benn rëdd tere ci kaan bi mu yoroon nii, da ko def nii trrr. Mais bi Jaafar di wax, moom moo ngi jooy, ngi jooy, rongoñ yaa ngi tuur, mais làbba yi li waroon Najaasi yëpp ñu ngi jooy, seen sikkim yaa ngi tooy. Amul moom mu ngi xalaat ne kii de dafa mer bay jooy, xam naa ne su paree rek moom mooy mbir mi leer na, jeex na. Ndeysaan, bi Jaafar daanelee, mu ne ko man de sama problème mooy li nga fi wax moom li Isa indi woon daal nii la mel, benn tere bii la nii, mu tere yi jubee nii, nii jub. Loolu gars yi naan nangaa yi jub, jël affaire bi daal dafa jub nii la, benn la rek, benn la. Mu gestu am na ne ko am ñii daal li ma lay wax ci ñoom mooy nañu circuler ci dëkk bi, benn picc mu yor ay du naaw tiim leen. Yooyu olof yooyu nag yéen déggu leen, piccum ay du naaw tiim leen. Loolu bu ñu la ko waxee mooy nekkal à paix, mooy yaataa yimbee, am nga liberté ci biir dëkk bi, piccum ay du la tiim. Loolu mooy piccum ay. Am ngeen picc? Am ngeen picc? Wala nga di sonn, wala di way, wala di sonn ko noon wiyaton gamon ko noon maakaton. Ndeysaan, mbokk yi, Alquranu karim mubayyin, dafa ñëw di leeral li kulli ma yaxtaajuhu ilayhi al insaan, lépp lu doomu aadama soxla, lépp lu jullit di soxla, Alquran dafa ñëw di leeral lool. Léegi imagine leen tey naka la Alquran di leerale li lépp, ñun tey nu al te Alquran leeral la mu lépp. Te pourtant yemul ci leeral rek, mais dafa wane sax yoon wi, ndax yonent bi, nee naa leen jamono boobu la fekke woon. Yonent bi ni mu fekke woon Màkka, noonu la àdduna bi mel tey, wala sax àdduna bi gën koo bon. Mais yonent bi fexe na ba sauver leen. Yonent bi génnul àdduna lu islamisé na golfe bi, islamisé na golfe bi. Benn drapeau di naaw ci golfe bi yëpp, loolu ngeen dégg ñu naan ak xalijul arabi. Yonent bi génnul àdduna lu islamisé na. Ndax yonent bi message boobu mu indi woon ba gaa yooyu baax, message boobu mu ngi fi wala nekku fi? Ah, mi ngi fi, mu ngi fi. Ah, nit ñooñu ñu ngi fi wala nekk duñu fi?
Nekkatuñu fi.
Allahu akbar. Ndeysaan, Alxuraan baa ngi nii, Kaaba gaa ngi nii, Makkaa ngi nii, Medina ngi nii, yonent baa ngi nii, parce que ay waxam a ngi nii, mais mënuñoo baax.
Lan mooy problème bi? Ah, noo ngi julli, ñoo ngi woor, ñoo ngi joxe asaka, ñoo ngi aji Màkka, ñoo ngi jàng Alxuraan, ñoo ngi sikk, mais mënuñu baax. Am ñu laaj loolu suñu bopp, lu tax? Te téere baa ngi nii. Yàlla lan la wax? Inna haza alquran yahdi lillati, yahdi la wax de, lillati hiya aqwam. Gis ngeen baat bi? Waaw, yahdi lillati hiya aqwam. Téere bi Yàlla nee na lépp luy baaxalaate, Yàlla nee na téere bi moo ko dàq baaxale. Lépp luy jubalaate, téere bi moo ko dàq jubale. Lu tax mënuñoo jub? Ndax mënuñoo baax? Mbir mi ci téere bi la wala ci ñun la? Benn boroom xam-xam ci Algérie, benn tubaab, général tubaab français, daf ko woo ba mu ñëw, mu ne ko: damaa gis benn aaya ci Alquran ci seen téere bi, mu bëgg laa laaj ndax aaya bi dëgg la, ndax Yàlla li mu wax dëgg la wala yéen yéen a nekkul ci dëgg? Parce que mbir mi noonu rek la mën a nekk. Ngeen wax dëgg, Alquran bañ a nekk dëgg, wala Alquran wax dëgg, yéen ngeen nekk ci ay caaxaan. Mu ne ko ban aaya la? Mu ne walillahi al izza wa li rasulihi wa lil muminin. Yàlla nee na teddange maa ko moom, man ak sama yonent ak way gëm Yàlla yi. Mu ne ko tey bu fekkoon ne da ngeen a tedd, ñun jullit bu ñu jógee France ñëw coloniser Algérie, def leen suñuy jaam, lii mooy dëgg wala Alquran bi du dëgg? Ndeysaan, borom xam-xam bi xool général bi ci àgg, mu ne ko billahi wallahi wa taala, waxu Yàlla bi dëgg. Mu ne ko ah? Mu ne waaw. Mu ne ko billahi wallahi wa taala, nun noo dëgguwul. Loolu mooy dëgg. Alquran bi, waxu Yàlla du fanaan àll, waxu Yàlla du fanaan àll, nun la, du kenn, nun la. Li téere bi di wax, xaaju ñu koo jege, xaaju ñoo jege li téere bi di wax, xaaju ñu ko. Julli ya, xaaju ñoo jege julli yooyu. Koor ya, xaaju ñu ko. Jaam Yàlla yi gaa yooyu doon def, xaajuñu ko. Ñun forme bi la ñuy def, forme bi. Xam ngeen forme? Ñun forme bi la ñuy def, mais ñee ñoom dañoo nuur ci biir, dañoo nuur. Ñun nag ñu tëmb ci kaw, naan ku nuur làppe xool ci kaw rek. Sénégal ngay dégg ñu ne waaw, man de àjjana bu ma taxawee sax ci peron bi baax na. Te yow it yow waaye peron ngay tax, parce que dañuy dawal gàlle ngal nu mu dégg ko sax yooyu. Ah, nga ne diw de, diw de ku baax la, ñu ne non, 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 kooku kay kenn mënul mel ni moom. Yow diw ngay koy toppatoo, nga ne ñu ne non, noppalal sa bopp, kooku kenn mënul mel ni moom. Léegi dëkk bu mel noonu moo tax foog ñu xam Alxuraan lan moo tax mu jóg. Bu ñu yaakaar ne rek benn téere la boo xam ne téere barkeelu, comme ñun ñu ko defee. Xam nga ñun téere bi téere barkeelu lañ ko def. Bala nga koy jàng rek am ku dee, wala nga bëgg a mocc sa bopp, wala wala ku seen waaw am nga dee waroon dajale ku mu a jàngi xulaa bi falal. Sama bopp bi dafa yendoo mel ni léemu nga sa bopp, jàng Ayatul Kursi pour jinne bi la mën a dara. Loolu lañ jàppe Alxuraan. Téere bi dafa ñëw, mbokk yi, fii isaadi nnaas, pour texeel doomu aadama yi, pour doomu aadama yi texe, pour doomu aadama yi baax, pour doomu aadama yiw, pour doomu aadama xam kan mooy Yàlla. Gis nga nit ñi, wallahi lazi laa ilaaha, gis nga président yi ñii nii, président yi nii ñii, président yi di jaar, ay Abdou Diouf ak ay Abdoulaye Wade ak ay Macky Sall yi, suñ bëggoon noppalu dañuy jox nit ñi Yàlla rek ñu noppalu. Président bu bëgg a réussir, du ay tali, du ay TER, du ay avion, du ay étage, du ay lan, déedéet. Da ngay won jaam yi Yàlla rek nga noppalu. Waaw, soo wanee jaam yi Yàlla rek jeex na. Yonent bi alayhi salaam lan la wonoon waa Màkka ak waa Médine? Daf leen tabaxal ay TER, daf leen indi ay avion, daf leen defaral aéroport, daf leen di laaj, ah, lan la leen woon? Yàlla. Allahu akbar. Xaalid ibn Walid ndeysaan bi muy tuub si, mu ànd ak kenn ci yéeféeri mag, mën na nekk Ikrama, mën na nekk Ndax ñoom benn génération lañ woon, yaakaar naa ñoo tuubandoo. Problème bi mooy bi ñuy dugg Madina, Medina dañoo fekk waxtu julli la, waxtu julli tisbaar. Li leen jommal mooy marché bi gisuñu ci kenn, te taabul yi tëjuñu, kenn tëjul buntu yi, taabul yi, bagage yëpp noonu lañ ko bàyyee, ñu ngi jël, ñu ngi leen di julli, kenn gardé wu ko. Ñoom ñaar dong ci biir dëkk bi ñuy circuler, mais naan mais ana nit ñi? Lu tax tëjuñu buntu yi? Buntu kër yi tëjuñu ko, tëjuñu buntu néeg yi, tëjuñu marché bi. Bi mu yegsee ba kii bu pare, mu ne waaw, yéen la moo tax ngeen bàyyi seen njaay? Ñu ne ko fii amul sàcc, kenn du sàcc, ñun ay jullit lañ, kenn du jël loo moom. Bu fi kenn fàtte portable am. Man ak borom kër gi dañoo ànd Màkka aji, mu dem portable am wadd. Quelques jours mu woote, am lu mu jot, ñu ne ko moo ngi fii, kay jël. Mu ñëw, ndeke foofu am na benn brigade boo xam ne ñoom portable yi ñuy for di leen koy indil, dañ koy jël rek, du kenn ko fay, branché ko courant, teg ci table, bàyyi ko noonu. Te centaine de portable yëpp dañ leen branché. Boo ñëwee rek ñu xëcc branché teg, bu sonee am ku jël. Soo waxee yaa ko moom, kaay jël si, nga ñëw ñu laaj la yaa ko moom, ñu jox la nga dem seen. Mu ñëw woote, ñu jox ko portable, mu récupéré ko. At bi jeex, maa ko njëkk a ñibbisi, moom mu ñëw wàcc aéroport Dakar Yoff, jël taxi ñibbisi fii. Bi mu ñëwee ci buntu kër gi rek ak gan yi ak xale yi ni ñu dawee yuuxu ko noonu, mu fàtte portable am ci kanamu taxi bi. Mu yéeg fàttaliku ni woote boîte vocale. Mu woo ma ne ko dugg nga Sénégal, a arti Sénégal, a arti Ndakaaru, a arti Ndakaaru. Ndax du benn alxuraan bi la? Ndax du benn alxuraan bi moo defaroon gaa yi démb? Ah, ndax du benn yonent bi? Mais kon mbir mi fan la nekk? Gaa yi, est-ce que duñu laaj mbir mi fan la nekk? Ah, duñu laaj mbir mi fan la nekk? Ñun ñëpp war nañu laaj mbir mi fan la nekk. Ñaareel bi li ñuy jàng ci aaya yi nga xam ne tey moom moo nekk suñu kanam, ñaareel bi ñu ciy jële mooy inzaar alkafirin. Alquran dafa ñëw pour xupp yéeféer yi, xupp leen, wa tahzirihim, waaye mu wàññiloo leen, mooy tandikuloo leen min muwaasalati kufrihim, ci ñu jokk rek kéeféer, ba ñu tuub, bañ a deltu ginnaaw, wa harbihim lil islam, ak di xeex lislaam. Lu tax képp koo gis mu continuer ci kéeféer, képp koo gis mu nuur ci di xeex lislaam, na nga yëg ne kooku fa inna yawman sa yaati sa yamut, bisa ngi ñëw dina dee, te su bu dee dina rëcc. Sa yaati yawm, bisa ngi ñëw, sa yatamannaw fii an law kaanu muslimin. Loolu dañ ko jàng ci aaya Yàlla nee na bisa ngi ñëw, ku gëmul woon Yàlla di nga bëgg a nekk gëm, di nga bëgg a gëm Yàlla. Bisa ngi ñëw nit dina màtt ñaari loxoom ne woy su ma xamoon ma nekk jullit, su ma xamoon ma nekk jullit. Kon léegi-léegi la ñuy nekk jullit balaa ñuy dee. Wala tamuutunna illa wa antum. Yàlla nee na bu leen dee dajeeg man lu dul ay jullit ngeen. Gis ngeen baat boobu, yonent yi sax loolu lañ xam ba ñoom loolu lañ ñaan Yàlla dee ci lislaam, ba ñuy dénkaane seen njaboot sax loolu lañ ñaan Yàlla pour seen njaboot dee ci lislaam. Yusuf bi muy faatu lan la wax? Tawaffani musliman. Ibrahima lan la wax? Bu muy tabax Kaaba gi lan la wax?
Waj'alna muslimayni lak.
Lan la Ibrahima wax?
Waj'alna muslimayni lak.
Bu muy tabax moo Ismaayil, loolu la ñaan Yàlla. Loolu mooy ndénkaane kan? Yaqub. Am kuntum shuhada Iz hadara yaquba al mawt iz qaala li banihi ma taabuduna qaalu na'budu ilaha Ibrahima wa Ismaila wa Ishaq ilahan wahidan wa nahnu lahu. Baat baa ngoog. Ñun ñëpp, mboolem yonent yi, kenn ku ci nekk bi ngay dee wala ngay sa message nga koy jàllale, li nga ñaan Yàlla mooy nga dee nekk jullit. Alxuraan wax ñu ñun bu ñu dee lu dul ñu nekk ay jullit. Kon kay ëllëg ñu ne ku nekkul jullit di nga réccu. Kon mbaa ay jullit lañ? Mbaa kon ñun ay jullit lañ? Allahu akbar, li xale bi doon wax, ñun ay jullit lañ. Allahu akbar. Baat boobu du ma ko fàtte mu bokk na ci baat yi ma pikiir ci sama àdduna, baat boobu, ñun ay jullit lañ. Suñu benn xale bu ndaw, jardin di def grande section, grande section la doon def année yooyu. 31 décembre jot, décembre, fête décembre bi dañuy tarkiis xale yi, insister ci ñoom bu ñu feetu 24, ndax du suñu fête. Moo tax le 25 décembre sax ñun suñu école dañuy jàng, parce que buñ ci mayee fête. Waxtaan ak xale yi, waxtaan ak xale yi, waxtaan ak xale yi ba affaire bi dugg ci xale yi ba ñu gëm ko. Jour 25 décembre, ndeysaan, xale bi xëy na di sangu, ñu sangu ko, solal ko yére, mu ndékki, ñu jox ko saakam nag, mu ngi ko wékku nag, mbagg bu nekk mu ngi fa roof benn, génn seen kër HLM, cité d'enseignant la dëkk, cité d'enseignant. Bu mu génnee, comme étage la seen kër, papa mu ngi ci balcon bi ak seen waa kër. Ñu ne nii ñu gis ko moom mu ngi jàngi. Ñu ne ko: "Ibrahima, yéen di amu leen feet. Wuu wuu wuu, ñun de ñun jànguñu, dañoo am feet rek." Ibrahima daal di tourné, papa yi moom koy nettali leen, Ibrahima dafa tourné jàkkaarloog ñoom, yëkkati ñaari loxo yi, ne leen: "Ñun jullit lañu." Papa ji nee na tuuti ma jógee ci balcon bi rek këpp ci suuf. Nee na sama bët yi taa, dafa mel ne xale bi dafa maa dóor kurpeñ ci sama xol bi. Bi mu ne ñun jullit la, nee na sama bët yi dafa taa rek, sama rongoñ bëgg a tuur rek, bëgguma xale yi toog gis ko rek, ma daw dugg ci biir néeg. Nee na ma jooy ko ba sonn. Ci saase la ma woo téléphone. Gis nga baat boobu, ñun jullit lañ. Gis nga loolu, ñun ñëpp loolu la, ñun jullit lañ. Comme Idrissa Gana Gueye li mu def nii, tay sol li mu ne leen man jullit laa. Adduna bi yëpp message presse France yëpp siñ ko, dëmm yëpp naan ko dëmm yi. Mais lan la ko wàññi? Adduna bi yëpp tey ñu ngi koy jàppale. Loolu la jullit di mel. Jullit da ngay bëgg lislaam. Jullit day gëm Yàlla, Yàlla da lay jaral lu dul Yàlla. Yéen a ngi fàttaliku saa bu mu doon wax ne: "Ana laa ubaali hiina uqtalu musliman." Man bu fekkee jullit laa nag ñu may rey, booy nañ dagg fu leen neex, lu leen neex reyee leen ma, mais ala kulli haal man jullit laa. Waaw, ana laa ubaali hiina uqtalu musliman. Man faaliwuma jamono bi ñu may rey. Xool, dañ ko jàpp de di ko daggate, dagg benn nopp, ne ko bëgg ngaa nekk jullit, dagg benn tànk, di ko daggate. Mu ne jamono bi ngeen may rey ma nekk jullit, faalewuma ndax nu mu mettee, en tout cas jullit laa. Te loolu moo nu manqué. Baat boobu di jullit moo nu manqué. Waaw, jullit yoo xam ne dem nañ ba alalu àdduna, mën nañ la jox alalu àdduna nga fen, mën nañ la jox alalu àdduna nga wor nit, mën nga wor sax sa ndey wala sa baay ndax xaalis, mën nga wor sax sa jëkkër wala sa jabar, mën nga rey nit ndax alalu àdduna. Demal nga rey ko, nga ñëw ñu fay la, nga dem rey ko. Xool leen, xool leen mois yi ñu génn, mois yi ñaata ay vidéo ngeen gis ay ñu yoo xam ne dañ leen di fay pour ñu ñëw di fen, di wax lu dul dëgg, yu ngeen dégg, yu ngeen gisal seen bët. Léegi-léegi kenn ku nekk ci yéen fi mën naa wax diw ci la bokk, diw ci la bokk, diw ci la bokk. Te ñooñu tey boo leen waxee ñu ne am na ci kenn koo xam ne sax turam dañ cee yokk Seydina, te loolu nekkul woon ci quarante, mais pour mu nax nit ñi foog mu yokk ci Seydina, Seydina diw. Ah, fan lañ jëm? Kon ñun ñëpp dañ jàpp ne bisa ngi ñëw, ku nekkul jullit di nga réccu. Yàlla moo ko wax. Te loolu yàggul de. Léegi Ñu bëri dañ naan yowmal xiyaam du yowmal xiyaam de. Malakal mawti ziyaara si na la, jël na sa ruu, dugal nañ la ci morgue bi, sang nañ la, sang nañ la, jullee nañ la, teg nañ la ci jaag gi, teg nañ la ci morgue bi rek, ci armée bi rek nga commencé rëccu. Aaya baa ngi ñëw léegi, te loolu jar naa xalaat, jar naa xaar. Bu nu àdduna jey, bu nu àdduna wor. Loolu Yàlla naan ñu wala tamutunna illa wa antum udxulu fi silmi kaafa. Yaa ayyuha allazina amanu, Yàlla mu ne yéen way gëm Yàlla, udxulu la wax, udxulu, dugg leen. Waxul taxaw leen ci bunt bi, te ne dugg leen. Waxul taxaw leen ci verandaa yi, te ne dugg leen, dugg, dugg. Lan mooy dugg? Udxulu fi silmi. Soo yemoon foofu doy na, mais mu ne kaafa, mooy diine ji da ngay jël lépp, amoo droit ngarale. Afa tuuminuuna bi ba'dil kitaab wa takfuruna bi ba'd. Gëmuma, weddiwuma, loolu du lislaam. Afa tuuminuuna bi ba'dil kitaab wa takfuruna bi ba'd. Alquran ñaata saar la? 114 divisé par deux. Ah, divisé par deux, 57, 57. Léegi nga jël 57 yi, ne 57 yi moom mënuñu dara, 57 yi moom daal, 57 yi moom dafa xaw a diis quoi, loolu mënuma ko daal. Waaw, lii daal mun naa ko moom, waaw, mun naa julli, mun naa ko, mais yeneen yi moom mënuma ko. Waaw, gis nga ñun loolu lañ def. Ñun dañoo jël lislaam def ko ay jour ak ay bis ak ay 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 ay. Loolu lañ def lislaam. Tey jii buñ ne woon nañ àtte woo lislaam, ngeen gis nit ñi ñuy rey. Xool leen ndaw suñuy rey tey Pikine, rendi ci biir fi muy liggéey, ñu fekk ko fa rendi ko. Démb ci guddi fa la fanaan, nekk dañ ko rendi. Ci réew moo xam ne dañu ne 95%, chaque jour nga dégg rey nañ nit. 2 mois yi ñaata nit lañ rey? 2 mois yi, ah, léegi-léegi reyaat nañ keneen. Dégg ngeen loolu? Dégg ngeen loolu? Léegi ba kañ? Te xam nga lan moo ci grave? Kenn du rey doomu autorité yi. Miskin yi rek la ñuy rey, miskin yi, ñi nga xam ne amuñu dara, di daw lu ñu lekk, guddee wàcc, yor seen sac wala yor seen portable, ñu dab la, indi nga lànk, ñu gor nga dee, ñu dem tëddi kaso 2 fan bi, génne leen ñu toog, parce que kaso yi dañoo neex. Lu waral loolu mooy li ma doon wax léegi-léegi. Xam nga sànq maa ngi leen doon wax ne alxuraan baa ngi fi, nit ñaa ngi fi, mais lan moo tax ñee baaxoon, ñun baaxuñ? C'est parce que ñee dañ koy jëfewul. Ñun alxuraan baa ngi nii de, alxuraan bi wax ñu ne déedéet, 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 Yàlla ñun dinañ julli mais duñu àtte woo alxuraan. Waaw, ñun mën nañoo julli rek, mais li nga wax ci alxuraan bi duñ ko def. Lan la Yàlla wax ci alxuraan? Ku rey nit, ah, nañ ko rey. Léegi tubaab yi nañu loolu c'est barbare, pourquoi ngeen koy rey? Waaye léegi moom ki ñu rey moom lan mooy luwaam? Dama leen di laaj, loi tubaab bi, ki rey la aar wala ki ñu rey la aar? Loi bi sàcc bi la aar wala ki ñu sàcc alalam? Parce que ñoom xam na ne ay sàcc lañ, moo tax ñoom sàcc yi la ñuy defar. Xoolal ki jël ay 1000 milliards, ay 94 milliards, waxuma million de. Mais la ilaha illallah, kooku ñaata nit la rey? Ah, bu fekkoon ne Yàlla li mu wax moom la ñuy appliquer, kon du ñu nekk lii ngeen di xoolal. Ñu ngi wax pare guñ, kii mu ne am na ku ñu rey léegi, ñu ngi wax pare guñ, te guddi gi jeexagul encore, te dund gi jeexagul encore. Kon fii ak weer yi, semaine yi di ñëw, ñaata nit ñoo nar a deewaat? Fan lañ jëm? Ñun ñëpp ñoo war a laaj loolu. Te chaque jour damay wax ne gis nga, bu ñu yaakaaree ne ñun ñii duñ ci responsable, ci lañ bokk de, ñun ñi ñëpp ci lañ bokk. Ndax ku nekk da ngay déglu rek dem toog sa kër. Loolu moo ñuy indi problème. Dañuy déglu rek dem toog. Ku nekk da ngay dégg rek dem toog. Ku nekk da ngay déglu dem toog. Doo jéem a wax mbir mi lii lan la ñuy def bu mu jógee fi. Dafa am fa la ñu dëkk, dañ fay tuur ay xeer ak mbalit di jal di jal. Benn bis ma ne benn kilifa ci dëkk ba, ma ne ko salaamaaleykum, ma ne waaw, ma ne ko comme yéenay kilifa dëkk bi, lii du ngeen woote ñu wax ci. Mu ne lan lañ ci mën? Mu ne ma lan lañ ci mën? Comme ça gis nga Léegi fu bu ñëpp ne lan lañ ci mën, lu muy mujje? Ah, waa dëkk bi war a defar dëkk bi ne lan lañ ci mën, fan lañ jëm? Ku nekk nga ne lan lañ ci mën. Léegi ñun buñ ci mun dara, nii la ñu jógee rek ñu ñuy rey. Te nag bal buy tourné la rek, su la dalul léegi mu dal sa mbokk, wala mu dal sa xarit, wala mu dal sa dëkkandoo, wala mu dal, wala mu dal, wala mu dal. Day wër rek, parce que ñi bon ñi moom duñ jeex. Pomme de terre bu nëb ci biir saako, li ci Yàlla wax xam ngeen, dindi rek. Bëñ buy metti te na sedd, luñ ci wax? Ah, ay criminel. Su fekkoon ne jàpp nañ ñaar ñu rey nit, ñu jàpp leen fii, indi leen ci stade bi, ñëpp di xool, ñu jël jaasi dóor ci bopp yi, bopp bi borom mu dal ne ñu def ci oto yóbbu mbalit. Su ñëpp ñibbee, ku nekkay normal. Borom jaas yëpp danañ lem seen geen toog ci. Mais loolu tax xool leen dëkk yi nga xam ne ku rey nit dinañ ko rey. Xool leen Arabie Saoudite, ñaata at, du ma wax kenn du fa rey nit de, du ma ko wax, mais ñaata at ngay toog doo dégg Arabie Saoudite rey nañ ko nit? Même accident oto sax doo ko dégg, parce que oto sax boo reyee nit dañ lay rey. Oto boo rey ay xar sax dañ lay àtte, dañuy xool ban heure nga leen rey, guddi wala bëccëg. Su dee guddi la, ñu ne borom xar yi la, kaay yow la ngaa téyewul say xar ak say gëléem. Su fekkee bëccëg la, ñu ne borom oto bi, yow doxoo jinne jàpp la bëccëg yi fi dafa leer, looy dox dox li bay reyaat. Wala ñëpp normal. Ay muus sax kenn du ko fa rey, waaye ñun fii oto moo lay bëgg a rey nga am nga sens mag wala fi fekkoon nga loolu la chauffeur bi di wax wala dëgg la wala dëgg? Ah, ko wala ko nga. Kon xam nga ne loolu fan lañ jëm? Ku la bëgg a rey nga rëcc, mu tegal la ci saaga ndey, ne la moo la fekkoon nga xam. Wala nga wax ak ni léegi rek mu dem ne xaar moo ñëw, ñu naan la dawal, dawal, jaasi rek ngay dawal, bu la fekk da lay rey. Amoon nañ benn dox boo xamante ne moom wala mu lay jam, day jam boppam ba pare, day dem jënd lañ set bu lépp di naaj, mu doon laa attaque. Wala loolu kooku xam ngeen ne il est malade. Day bàyyi ñu feebar ci biir dëkk bi ñuy lambar lambari. Am na ñoo xam ne dañoo feebar. Koo xam ne da ngaa rey nit ñu tëj la, nga bàyyi ñu génne la nga demaat rey, ñu génne la nga demaat rey. Ñaata nit ñoo fi rey ay ñaari yoon? Am na ci dégg naa fii koo xam ne dañ ko baal, Macky Sall moo ko baal mu génn reyaat. Ah, te suba ga dañ ko baal mu génn reyaat. Ci réew mu normal, loolu ngeen def ne réew mu normal dina fa nekk. Wallahi Sénégal bu ñu jógul jël suñu réew, jël téel ko suñu bopp, ci jooy rek la ñuy nekk. Jël suñu réew téel ko suñu bopp, jox ko ay jullit ñu jiite ñu. Wallahi islam rek moo mën a sauver àdduna bi, islam rek. Bu yeboo nag ñu dox jëm ci. Ñetteel mooy taqriru aqidatul qada wal qadar. Dafa am ñaari mbir ci lislaam, su ko jullit gëmul sa diine wéragul, mooy al qada wal qadar, dogu ak dogal. Dogal ak dogu. Dogal Yàlla moo koy def, dogu yow yaa koy def. Dégg ngeen wax bi? Dogu ak dogal. Dogal ci loxo Yàlla la nekk, dogu nag ci yow la nekk. Soo reeree ba suur, sangu ba set, sol say daal, dem seeti Ayda, njaaloo am fa, Yàlla moo ko dogal. Ah, kan moo ko def? Yow la. Lu tax yow la? Damay laaj, lu tax yow la? Parce que yow yaa dogu, yaa jël décision bi dem defi ko. Kenn ci ñun fii tey, bu ñu paree tafsir, demal nga fekk sa soxna di togg reer bi, nga ne ko alma gaz bi, mu bëgg koo fay, dégg di nga ne ko noonu bul fay, teggil teggil cin bi rek, damay toog ci gaz bi. Kan moo ko fi def? Loolu oustaz boobu waxoon, mu ne bu ngeen meree ngeen toog ci seen gaz maam. Sénégal ça c'est kan moo fi mer di toog ci gaz maamam? Kan? Yéen ñi tamit, kan moo fi toog ci gaz maamam? Xam nga kenn du ko def. Lu tax doo ko def?
Que sa xel ngay utiliser. Ah, lii moom wax ma dara ma ci toogee moom. Waaye léegi lu tax sa xel ni nga koy utiliser fee, fee utiliser sa xel fee li la Yàlla tere? Li da nga xam ne boo ko defee sa ginnaaw ñor, mais léegi boo ko defee tamit sa yaram mooy ñor moom. Xam nga fii ginnaaw bi mooy ñor, mais fee yaram bi yëpp ëllëg la Yàlla di ñor. Wala dëggoo loolu nga nangu bi bañ bee Yàlla ne na boo ko defee dama lay jël sànni la ci biir safara jahannama, dama la ci sànni. Bii xam nga ne boo ñu toogee moom sa kii bi rek mooy ñor, ginnaaw bi. Xëy na di nga toog ay fan yoo xamante ne moom da ngay doo laabu, da ngay fomp rek, ndax kenn du mën a def ndox. Fee nag yaram bi yëpp la ñuy lakk, nga ñeme bi ragal bu ndaw bi. Allahu akbar, inna lillahi wa inna ilayhi. Kon dañu xam ne dogal boo gis nit ki tànkam a ngi ci. Ah, dogal boo gis nit ki tànkam a ngi ci. Soo demee aljanna sa tànk a ngi ci, soo baaxee sa tànk ngi ci, sooy def lu baax sa tànk ngi ci, parce que Yàlla may na la xel, jumtukaay yoo xam ne war ngaa xalaat naka laay def ba baax, naka laay def ba yeewu fajar, naka laay def ba am liggéey, naka laay def ba takk jabar, naka laay def, naka laay def. Kan moo la orienté ci loolu? Yaa toog yor say plan di planifier say étude, nii laa war a def, nii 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 nii, bu génn ci. Waaye lu la yóbbu aljanna nag, loolu faalewuloo ko, doo ci xalaat. Lu la yóbbu aljanna, luy tax nga texe, luy tax nga am kontaan te borom bi tabaraka wa taala, loolu sa yoon nekk. Kon incha Allah juróomi aaya yooyu la ñuy jël tey, ma bàyyi cheikh bi mu jàngal ñu aaya yi. Jazakallahu xayran.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را. تلك آيات الكتاب وقرآن مبين. ربما يود الذين كفروا لو كانوا مسلمين. ذرهم يأكلوا ويتمتعوا ويلههم الأمل فسوف يعلمون. وما أهلكنا من قرية إلا ولها كتاب معلوم. ما تسبق من أمة أجلها وما يستأخرون.
Jazakumullahu xayran, yal na Yàlla fay la yiw. Suñu borom subhanahu wa taala, ginnaaw bi ñu tàmbalee ci turam yu sell yi di bismillah, nga xam ne ci lépp lañ koy wax, jaamu Yàlla bi ci lépp la koy wax. Lépp looy def nga wax bismillah, Yàlla def ci barke. Lépp looy wax nga génne ci bismillah, loolu day manqué te du am barke. Sooy lekk am nga askar booy wax dafa tàmbale bismillah. Booy tëdd am na askar booy wax dafa tàmbalee. Booy dugg ci toilette dafa am askar booy wax dafa tàmbalee. Booy génn sa buntu kër dafa am askar booy wax dafa tàmbalee. Booy duggaat ci biir kër gi dafa am askar booy wax dafa tàmbalee. Booy yéeg ci daaba wala oto dafa am askar booy wax dafa tàmbalee. Booy sëy sa soxna dafa am askar booy wax dafa tàmbalee. Kon bismillah ci mboolem askar yi def ci nekk. Du hasard Yàlla tabaraka wa taala ne la dee ko def, wax yonent bi, yonent bi jàngal la ko. Ndax loolu lu muy tekki mooy dafa am buur boo gëm tudd Allah, boo xam ne sa yëpp moom moo tax nga koy def, waaye lii ngay def nii Yàlla na ci def barke. Moo tax nga wax bismillah. Moo tax mu nekk jaamu Yàlla bu mag. Même booy rendi sax foog nga askar bi ngay wax, foog mu am bismillah. Mboolem ibaadaat yi ëpp ci jaami Yàlla yi doomu aadama di def, foog mu am bismillah. Ah, la muy tekk mooy maa ngi tàmbalee ci turu buur bi tudd lan? Allah. Waxuma ci turu kenn, ci turu Allah. Moom Yàlla moomu dafa am ay melokaan.
Rahman ak Rahim. Rahman moo tasaare yërmande ci àdduna, ñépp ko bokk. Rahim, jullit ñi ñoo ko moom àllaaxira. Rahman dunya, rahimul axira. Àdduna yërmande gi ñépp ko bokk. Amma bu ñu demee àllaaxira, yërmande gi jullit yi léegi ñoo ko moom, ku dul jullit bokkatoo ci. Yéeféer yi duñ dugg ci rahim. Suñu Boroom subhaanahu wa taala mu ne alif laam ra, ay baati arab la yu ñu daggate. Boroom xam-xam yi salafu saalix nañ ko doon firee, yonent baak saxaaba yi, mooy allahu a'lamu bi muraadihi bi zalik, Yàlla moo xam lu mu ci nam. Léeg-léeg da nga dégg ay nit di ko jéem a firi, waaye la wér ca firi yu wóor mooy na ko yonent bi bàyyee woon ak saxaabatul kiraam ñu bàyyee ko noonu, mooy Yàllaa ko yonentam ñoo xam lu muy tekki. Mu ne tuktab, dañ koy bind ni alif laam ra, dañ koy bind wa yuqra alif laam ra, niñ ko bindee noonu lañ koy jàngee, kenn du ko utal ay signification, donte ne léeg-léeg nga dégg ay nit yu tarxiis dugg ci loolu. Mu ne tilka, lële ngay seen lii nga tiim salaxo, alkitaab téere la, du loolu de, ayaat, ay aaya la yoo xam ne dañ kaa composé, mu nekk ay baat yoo xam ne alkitaab moo ëmb téere bi, mu nekk wa quraanu mubiin, lu ñuy jàng lu leer. Quraan mooy lu ñuy jàng, ah, woni ko jàngete, loo xam dañ koy tari, loolu mooy quraan. Borom bi tabaraka wa taala mu ne lii ngeen gis nii muy téere boo xam ne dañ koy jàng, muy jeexital ci ñoom, ndax ay waxu Yàlla tabaraka wa taala la, ay aaya la yoo xam ne dafay jeexital su ko doomu aadama déggee ci moom. Wala mu ne tilka ayatul kitaab, ay aaya la yoo xam ne moo ëmb téere bi, waaye mu nekk quraanu mubiin. Aaya yooyu mi ngi composé woo ci ay xarfu arab lañ dajale mu nekk ay aaya. Aaya yi bañ leen dajale mu nekk alkitaab, mu nekk benn téere, mu nekk cent lan, 114 saar. Ñaata hizib? Ah, 60 hizib. Mu nekk waxu Yàlla tabaraka wa taala lépp, Fatiha banaas, 114 saar waxu Yàlla la. Ay aaya la yoo xam ne li ko composé mooy ay xarf arab. Xarf yooyu moom lañ dajale mu nekk téere, mu nekk téere boo xam ne dañ koy jàng, waaye la ñuy jàng dafay leeral dundu doomu aadama yi pour fu ñuy teg seen tànk ñu xam nu ñuy dundee. Moo tax mu ne tilka ayatul kitab wa qur'anun mubin. Benn waaye doon na ma wax ne yéen da ngeen a réer, yéen a réer ba dof yéen. Yéen benn alxuraan ngeen jàng rek di rey làmmiñ nit ñi. Alxuraan ñeent la, yéen benn ngeen xam. Ah, ça va, yow li wax dee na de. Conférence boobu de dooraaw bii la amee woon. Waaw, coow li kur gaa yi jóg ne dañuy écraser waa ji. Ne bàyyi leen ko rek, da ngeen koy bàyyi, moom dafa ne alxuraan ñeent la, bàyyi leen ko mu leeral la ñu ñeenti ndax ñu gën a am xam-xam. Waaw, ñu ne ko bismillah, mu ne quraanun mubiin. Ñu ne waaw, quraanan arabiyan. Déedéet. Yéen benn waaye bu tudd Abdallah Maadi saa yi ne ko fi yeggali, doo ko fi yeggali, kii dafa dof, huwa majnun. Xoolal la rek, quraanun mubiin mu ne téere la, quraanan arabiyan téere la, quraanan karim téere la. Xoolal lii rek, xoolal lii rek, xoolal lii, ndax lii mu dina ko wax téere. Non, Sénégal ngay gis lépp. Ah, comme wax nañ ay yonent kuy tëjaate nit ñi police, bu wér ñu tëj la police kay, fal force di ngeen mëgëm. Ah, loolu mooy wax bi di fal force di ngeen gëm ne diw yonent la. Ana aaya bi wane ne Yàlla ko yónni? Yàlla moom dane Muhammadu Rasulullah Muhammad maa ko yónni wala Yaasin wal qur'aanil hakim innaka ya Muhammad la minal alkaaf damir yaudu ila Muhammad. Innaka yow Muhammad, mu ne Yàlla mu ne maa la yónni wala. Waa léegi fan la Yàlla wax Samba anta Rasulullah? Fan la Demba an ka nelaaɗo ko min nelma to ayo woni? Bu la ñu sonal, bu ñu kenn sonal. Sénégal amul yonent bi ma ne ko ñëpp dégg. Amuñu yonent, duñ ko am, ndax yonent gi jeex na, tëj nañ ko, tëj nañ ko. Bu yeboo nag na ngeen fi indi ku nekk, bu yeboo na ngeen xëcc ay garambubu, xëcc ay kaala, xëcc ay sikkim, xëcc ay kurus, xëcc dara. Damal nga uddaama caabi ɗi cortaama wonta uddit. Bunt bi tëj nañ ko, caabi ji rocc nañ ko. Jàng leen hadis ba, Yonent bi nee na rufi al qalam, xalima bi Yàlla doon bindee teggi nañ ko. Mu ne wa jaffati suhuf, kayit gi fendi na, kenn dootul bindaat, ndax ne lii dagan na, lii dagan na, non non, parrainage la, dañoo juum bind ñaari jigéen te loolu amul ci Alxuraan bi. Hada laysa bi parrainage, loolu kenn du ko gis fii, ci Alxuraan la. Waaw, njuum de feneen ngeen koy fekk, ci seen dossier yooyu ngeen koy fekk. Waaye fii moom Yàlla du ne yonent bi tëj naa ba pare, beneen waaye ñoo ne waaw ginnaaw ne man Yàllaa ma yónni. Yan Yàlla ne tëj naa ko, keneen ñoo ne Yàllaa ma yónni. Léegi ana aaya buy wane ne moom moo la yónni? Dindi na aaya bu mujj bu njëkk bi. Ana mu ana man suuf aaya be? Ah, mbokk yi, dafa aaya boobu daa ñëw, hadis boobu daa ñëw. Bu ñu sonal ngir Yàlla, ah, nañ wax ci nit ñi rey moo gën. Mais ku nekk rek nga am dara. Kii day am Yàlla, kii am yonent, kii am wali, kii am muqaddam, kii am cheikh, kii am malayka, kii am mu njëf. Ku nekk rek di nga am. Ku nekk di ngay sawaay nag di ko pompe te xam nga ne du dëgg. Loolu moo garaaw. Ba pare fii Sénégal da ngay gis nit ñi nga xam ne kii li muy wax du dëgg nga noonu. Pour lan? Parce que da xam ne da ngay bañ nga wax lu dul dëgg mu ne la kaay. Moo tax ñuy ragal ne dina am. Mais fii ñëpp xam nañ ne yonent Yàlla Muhammad fa la yonent bi yem. Ñëpp Sénégal ñëpp xam nañ ko. Xalifa général yi nekk Sénégal yëpp xam nañ ko. Xam nañ yonent Yàlla Muhammad mooy yonent bu mujj. Ñëpp ko xam. Waaye lu tax duñu wax ne du onaa ko? Lu tax duñu ko wax? Parce que yow tamit am nga looy wax yoo xamante ne ñoom tamit ñu ne lay argaay bi delloo si sara noo mën a nekkee Yàlla. Alxuraan mu ne tasaabahat qulubuhum, ku nekk day am la neex rek, ah, kii bu waxee li, kii wax li, kii wax li. Tasaabahat qulubuhum, waaye xoolal la teg ci aaya bi, qad bayyannaa lakumul aayaat. Yàlla leeralal naa leen de. Waaw, ñoom dañu leen di bàyyi ñoom ñuy wax rek, mais man leeral naa leen, leeral leeral. Yàlla wax na, jeex na. Ku bëggaat Yàlla yónni la, indil téere, indil Jibril mu ñëw, mu ne waaw waaw, dëgg la kay, dañoo mën suuxal aaya bi, maa ngi ñëwaat, moo ngi nii. Beneen bi, xoolal yonent boo xamante ne ci biir Sénégal sax am nañu ko xamul, ci biir Dakar rek am nañu ko xamul, ci biir Dakar. Kooku naka lay nekkee yonent? Yonent Yàlla Muhammad nag ñan ñoo ko xamul? Dama leen di laaj. Allahu akbar. Tur boobu moo ëpp ci àdduna bi ñu koy tudd par jour. Tur boobu luñ koy wax par jour, kenn xamul nu mu toll. Jóge leen fii ñaan. Tur boobu mbokk yi moo ëpp lu ñuy wax ci àdduna bi. D'accord ngeen wala? Julli fajar ñaata yoon lañ koy noddu? Fajar li ngay njëkk a dégg say nopp, bàyyi naa la ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu. Su ñuy li xam ci julli gi booy taaya, ah, allahu akbar.
Tisbaar bu jotee, dégg dégg mu ngoog. Allahu akbar. Déglu leen ko de, ban tur lay wax? Ndax day wax suma tur wala seen tur lay wax? Partout dans le monde. Allahu akbar. Partout dañuy yëkkati tur Muhammad. Ndeysaan, Oustaz Abdou Aziz Touré mu ne tur bi dafa neex, dafa am vitamine C, Muhammad. Allahu akbar. Muhammad moo dem ba mala al aala, dem ba ci borom Yàlla, recevoir ko kaw asamaan. Allahu akbar. Moom kenn ak boromam, loolu moom dong moo ko am. Mu ñëwaat di war mbaam, di lekk yàpp, di naan ndox, di dox, di dem marché, di duggal boppam. Sallallahu alayhi wa sallam. Di war mbaam di ci teg nit, te dem na ba kaw asamaan, ñëwaat. Yàlla di wax ak moom muy dégg, amul interprète direct. Yàlla di wax muy dégg. Mu nuyu Yàlla, Yàlla fay ko. Mu dem ba ci Yàlla, jàkkaarloo moom, ne ko: "Attahiyaatu lillah, attayibaatu salawaatu lillah." Beneen riwaaya: "Attahiyaatu lillah, azzakiyaatu lillah, attayibaatu salawaatu lillah." Yàlla mu ne ko: "Assalaamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullahi." Malaaka yi fekkee war audience bi daan ne: "Assalaamu alayna wa ala ibadillahi salihin." Yàlla ne: "Jëlal loolu nga dugal ko ci julli, mu nekk taaya." Kooku day suñ borom. Ëllëg yowmal xiyaam moom mooy njëkk a dekki. Ñëpp dee, moom mooy njëkk a dekki. Ñëpp bu ñu dekkee yaramu neen la ñuy def ba mu des moom. Moom dong mooy dekki sol yére, amul keneen. Ñëpp kuy dekki rek yaramu neen ngay def. Dum laa taxfa xufaatun uraat xuraat. Yonent bi nee na bu ñuy dekki xufaat uraat xuralaat, kenn du sol yére, kenn du sol mbaane. La ñu daggoon ci yow bi nga nekkee xale ngay jong day ñëwaat, mu ngi kole. Jong bi sax day ñëwaat kole. Allahu akbar. Xufaat uraat xuralaat, kenn du sol yére, kenn du sol daal, ñëpp dum ci kanamu Yàlla. Allahu akbar. Moom kenn mooy sol yére, moom kenn mooy ñëw buntu aljanna daal di fëgg. Ridwaan ne ko: "Kokkan la?" Mu ne: "Muhammad." Mu ne ko: "Yow lañ ma waxoon balaa may ubbil kenn naa la ubbil ba pare. Aati baabal janna laa wax, damay ñëw buntu aljanna." Dama dégg benn waaye muy firi ne seen waa ji yonent la. Nee na boo demee ci Muxtaarul Ahadis, wala amul fu muy référé lu Muxtaarul Ahadis si subhaanallazi la ilaha illa huwa al-malikul quddus. Yal nañu Yàlla taxaw. Suñu borom nee na: rubbama yawaddu allazina kafaru law kaanu muslimin. Bisa ngi ñëw, dana bëgg, dana xemmem képp koo xam ne yéeféer la nekk jullit. Rubbama dana bëgg, maa woode, maa yit. Allahu akbar. Boroom xam-xam bi nee na rubba ci arab ay asma rek la war a àndal. Lu tax? Xarfu jar. Waaye saa yu ko dugalee ci fi'l, foog maa bi nekk. Rubba xarfu jar la, ci ay tur rek la war a dugg. Saa yuñ ko dugalee ci fi'lu, foog maa bi ñëw, maa bi da ciy langu ba day fay comme fi'lu la. Ah, Yàlla mu ne rubba bëri na, dina bëgg. Kan mooy bëgg? Allazina kafaru, ñi nga xam ne ay yéeféer la. Lan la ñuy bëgg? Law kaanu muslimina, cey tey su ma nekkoon jullit. Allahu akbar. Mooy yowmal xiyaam, dekki nañ, daje nañu ak Yàlla. Yàlla mu ne: wa burrizatil jahima liman yara. Ubbi nañ safara jahim, moo ngi nii.
Wa izal jannatu uzlifat, àjjana taaral nañ ko ba mu taar, ubbi nañu rido yi, ngelaw laa ngi féex, safaraa ngi nii, mu ngi tàkk, mu ngi boy, nit ñaa ngi nii taxaw. Nga xool droite, xool gauche, mais waaye su ma xamoon mu nekk jullit. C'est trop tard, c'est trop tard. Le médecin lan lay jëriñ? Ñu bàyyi ba waa ji day dem mooy docteur su ñuy xam lu muy wax. Dégg nga, doo ko def dee di teg affaire bi, déglu déglu ne salal la. Nga ne ko sama papa kañ la feebaroon? 3 jours. Non, dafa am fu mu jëm, daf lay préparé. Doon na naan garab yi. Waaw, ba ngir jàmm. Ah, yaakaar naa ne booy saye quoi, ngeen gëm Yàlla saye quoi. Ndeysaan, nga ne ah, gis nga foofu la jëmoon ak yow rek, mais du tëb rek ne la saye. Xanaa docteur Sénégal yi. Ndeysaan, benn waaye dafa feebar, ñu teg ko ci oto, yóbbu ko benn hôpital. Fi mu tëdd, benn docteur génn rek xoolal ne kan laa nga. Benn waaye ne ko man kaay, malade baa ngi dégg de. Ne ko kii saa yi delloo leen ko, day dee. Malade baa ngi koy dégg de. Affaire bi def malade bi choc. Xoolal ñi génn ci hôpital di ko delloo seen dëkk Kaolack, balaa ñu yegg mu weex taal te dafa ñuuloon, kawar gi weex, ñëpp tiit. Gis na ko lan la? Mu ne mag ji dégg naa docteur lu mu wax. Mu ne lan la? Mu ne neen damay dee. Walla ñii ay criminel ñu nekk fii di wax, ñëpp ay criminel lañ Sénégal, ñëpp ay criminel lañ. Yërmande amul, dafay am. Fii ngay gis accident léegi, fii accident ngeen di woo sapeur, ñaata minute, ñaata minute la sapeur di ñëw? Waa ji bu dee ba pare la sapeur di doog a ñëw. Su desee tuuti mu yëngatu, bu ñu ko yóbbee hôpital, ñu ne kan laa àndal, kan moo koy jël en charge? Europe pitax bu ajoo ci fil, armée bi mooy ñëw, armée dañuy mobiliser mu ñëw, hélicoptère yi dañuy ñëw, hélicoptère. Maa gis benn nag boo xam ne dafa càng ci ban, ci benn tool, mu càng ci ban bi, hélicoptère lañ indi, hélicoptère takk ko ay buum, yëkkati ko, buddi ko, mu jóg, ñu yóbbu hélicoptère. Gis naa picc boo xam ne dafa takk picc fii li kepp ko, sapeur bataillon bi lañ mobiliser, arrêté circulation bi. Ay pitax ak ay picc, ay mbortaki, ay muus. Fii nit ñi ñooy dee, fee muus yi nekk muus sax fële moo gën nekk fii nit. Da ngeen bëgg a weddi lu mu wax? Feebar leen ngeen dem hôpital ngeen xool, feebar leen na kenn feebar bi. Boo demee ci yooyu ngay fanaan de. Waaw, Sénégal ngay gis ku feebar, ku wér yóbbu la, ku wér bu demee day feebar. Ñaata nit nga gis ku yóbbu malade bu ñëwee feebar? Moom ci boppam dañ koy jaxabanteloo, demal fële, demal fee, demal. Mu yendoo dox, yendoo dox, ba mu ñëwee malade bi moo koy may ndox, moom ne ko kaay toogal sonn malade. Billaahi, ah, malade bi ci moom moo lay yërëm nag, xool toogal, yow moo ñëwee damay tëdd. Ñaata nit ngeen gis koo xam ne dafa yóbbu malade, moom mu dee, malade bi dund, ndax dañ ko waay yow, c'est pas possible. Si fii dañ lay jaabanteloo, di la jaabanteloo, di la jaabante ba boo jógee hôpital da ngay feebar, te yow malade bi rek nga yóbbu. Fii li fi nekk kenn ko mu wax. Dëkk bu normal, dëkk boo xam ne nañ ay jullit lañ, ay nit di dee ci yoo xam ne kenn xamu ko, yu ñàkk fayda, yu amul bopp amul genn. Te nag boo dee ñu indi benn dëj boo xam ne dëj bi 50 cin nag yoo xam ne billaahi nag yi ñuy rey ci dëj bi buñ ko toggaloon ku feebar ki mu wér. Ñu bari fii ñu dee tooy doom moo leen rey, dañoo tooy. Fii bari na ñu dee dañoo tooy, dañoo dox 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 ba seen yax yeeg yépp càng. Bu ñu leen defaloon supp nag boobu, supp ñu leen koy suppal semaine bu ne, ñuy naan ci ñeex mi, di lekk yàpp bi une semaine, wallahi dañuy kët dox jaar nii di dem, dootoo xam ne kii la woon. Mais dañuy bàyyi ba nga dañuy indi nag bi.
Waaw. Ba pare nag di commande. Guddi gi na ngeen ko def cere. Démb cere la woon, dañ ko def ki tey mbaxal. Ceeb bu weex la woon démb, nga ceeb bu xonk. Wala ñuy commandé ci dëj. Ñi ku dee kay, dee naqar la wala kontaante la? Dama leen di laaj, dee naqar la wala kontaan la? Léegi kañ la ñuy préféré di lekk yàpp? Déedéet, kañ la ñuy préféré di lekk yàpp? Bu ñuy noos, bu ñuy noos wala bu ñuy noos la ñuy lekk yàpp. Fii koo fi gis muy noos danaan jënd nga yàpp, jënd nga ginaar wala jënd nga yàpp. Kenn du fi am gan di ko toggal mbaxal. Kan ngeen fi gis muy noos di togg mbaxal? Wax leen ko. Wala di togg ceebu keccax. Kuy noos ku ne yàpp ngay xalaat. Léegi am nga dëj, lu tax toggoo ceebu keccax? Dëj kay kenn warul rey yàpp, indi yàpp. Ndax dëj lan la? Naqar. Kon dañoo war a xool lu gën a dee, ñu def loolu. Waaye déedéet, ay caakiri la ñuy indi, caakiri yu am raisin, indi ay canette, indi nag boo xam ne nag bi yàpp lépp dafa amul graisse, dafa duuf. Gaa yi rey nag, ñetti nag yoo xamante ne nag yi fees nañ jàkka ji, rangale mbana yi, baas yoo xam ne paa yi toilette, mère yi toilette. Li sama yaay doon wax, mu ne am nañ benn way wax, naggal waraama, o kam maayi, naggal waraama, ngare haa ñaamen. Am na benn way bu gaa yi, sama yaay moom noonu la koy woyee moom. Subhanallah. La ilaha illa Allah. Xoolal loolu nu mu grave rek. Nit ñi dañuy lekk, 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 lekk. Tey jii ceeb bu weex la, suba ceeb bu xonq, ana cere yi, ana mbaxal mi, nañ togg yaasa, nañ togg dëxinu lawbe. Ci ku dee, ñu dee, ku dee, ku dee. Il faut rek, léegi ku dee moom xamuñ moom lu mu nekkee fee. Suñu toogee ba na ma 40 lekkaat yàpp, ñu ne 40e jour bi tey la, ñu dajalewaat, toggaat yàpp, lekk ba suur dem. Noonu rek di noos rek, ñu ragal Yàlla. Gis nga ku fi jaamu Yàlla, boo dee, li ma wax ni noonu lañ lay def rek, dañ lay sànni ji rek, ñëwaat di noos. Te li ëpp nag ci sa xaalis bi la ñuy jël de, bi xale yi war a dundee moom la ñuy jënd. Waaw, nañ ci jënd nag, nañ ci jënd lii, ñoom jël xaalis dañ ci. Sénégal moom feek moo ngi tàng, moo ngi sedd, moo ngi suukar, moo ngi saf. Da ngay gis xoola ku dem dëj ñëwaat, añ ba suur, naan ataaya, ne naana ko ma ataaya, naana ko ma ataaya, ataaya, ataaya. Dafa lëwal bu dëgër yow. Te nga ne dëj nga ne, nga ne lëwal bu dëgër. Am na ñoo xam ne, wallahi, maa gis koo xam ne sama fenêtre néeg laa ubbi, taxaw di ko xool nii, ma ni nii di jàng, mu yuuxu, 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 di def comme nag, dër, dër, di gas ay pax. Ñu ne foog soow, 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 soow. Ñu dem ñu soow, def ci suukar bi, maa ko gis, billaahi. Nii laa taxaw di ko seetaan nii. May seetaan film, ma ne xale yi, kaay leen ngeen seetaan. Ñu ko koy naanal, di ko naanal, di ko naanal ba mu noppi, ñu diw ko ci yaram. Indi ko suñu biir kër nag, ñu ne ko na saf. Waaw, yéen ngeen defe ne soow bi boo ko jëndee léegi defoo ci ndox, nga def ci suukar. Lu ngeen ci xalaat? Loolu kay koo ko jox mu noppi. Ku meroon koo ko jox ne ko naanal mu noppi. Te bu fekkoon ne affaire bi du reewande, suñ ci dugalee kay bu na génna, ah, wala waaye am muy def, ñuy wax muy def, dara génnul. Xam ngeen ne fi dara nekku fi. Wax leen dëgg bi. Su fekkoon ne affaire la wala nangam, kon kay dara du dugg, da nga war a ub gémmiñ gi moom di dugg yëpp. Waaye bu ñu dugalee kuddu yi di dugg, kuddu dugg beneen dugg. Ah, man de loolu laa gis. Xaw ma nag ndax yéen loolu ngeen gis. Waaw. Yal nañu Yàlla taxaw. Doy na waar. Allahu akbar. Borom bi nee na, zarhum yaakuluun, bàyyi leen ñu lekk rek. Wa yatamatta'una, ñuy bànneexu. Wa yulhihimul amalu, ñuy am ay mébét. Fa sawfa ya'lamuuna, danañ xam. Gis ngeen, wala li mu grave. Zarhum woppu ɓe, yaakuluuna, eɓe ñaama, Wa yatamattawuna, eɓe mbelto, wa yulhihimul amal, eɓe njogo yelo, eɓe miijo rek, e so mi dañi ɗum ɗo, so mi dañi ɗum ɗo. Kono Allah wi, wallahi fa sawfa ta'lamun, oɗon jogori anndu. Gis nga, mu ngi nii. Zarhum, bàyyi leen, yaakuluna, ñuy lekk rek, mel ne ay rabu àll, lekk rek, lekk rek, mooy li ma wax léegi. Waaw, lekk rek. Waaw, xaru tabaski 200 millions, 1 million, nag nangam nangam, lekk rek. Sénégal mu ngi nii. Wa yatamatta'una, di bànneexu, ngand ngandlu. Wa yulhihimul amal, ñuy yor ay mébét kese, mébét, programme sur programme, su ma amee lii, su ma defee lii, def lii, def lii. Yàlla nee na wallahi fa sawfa ya'lamuna, xas nañoo di ngeen xamee. Léegi mu leer, léegi nga dee mbir mi leer. Kan moo wax lii? Sunu borom. Lii du waxu kenn, waxu Yàlla la. Ndeke kon affaire yi du ay lekk, du ay naan, toog fii rek di dajale rek, dafa ne lekk ak naan la. Waaw, na taabul yi fees rek, na bool yi fees, dolli kese. Du lool de. Ndeke jaamu Yàlla la, du noos. Mais ñun suñu lépp noos la. Lan ngeen gis? Lu tax programme yi ngeen di gis ni mu bëri ay nit, lan la? Jàng yi ngeen gis fi mu bëri ay nit, lan la? Lekk ak naan kese. Mbaa lekk ngeen? Waaw. Mbaa naan ngeen? Jeex na. Amul leneen. Doo dem benn programme diine ba gis Yàlla, nga ñëwaat tiit jaamu Yàlla. Yow de moo koy da ngay ñëw gën a bandi, gën a saay-saay, gën a bon. Ndax doo fa dégg Yàlla. Ba pare sax yenn saa yi nga dem gis fa bokkaale boo xam ne yow da ngay ñëw di def bokkaale boobu, ndax da ngaa gis nit ñi di ko def. Loolu musiba la. Borom bi nee na, wa ma ahlakna min qarya, alaguma, musuma alag benn dëkk, illa walaha kitaabum maalum, lu dul téere dëkk bu bala ma leen alag, bindal naa leen benn registre ba pare ba teg. Ba su fekkoon ne dañ naan jugé, atte nañ leen ba xam waa dëkk ba la ñu def, ñu tamponné ko ba pare tege seen téere. Moo tax mbugal mi bu ñëwee rek day dal, parce que ak xam nañ li ñu def ba pare. Tey ji Sénégal bu ko Yàlla doon mbugal, ñun li ñu def ñëpp xam nañ ko. Lu fi nekk sax di naan waaw, xool ko Macron, lu ngeen defam? Déedéet. Wa ma ahlakna min qarya la Yàlla wax. Musuma alak benn dëkk illa walaha kitaabu maalum, lu dul dëkk ba am na téere bu ne weng bu leer nañ, moo xam ne waa dëkk ba xam nañ liñ def. Ajalun mahdud li ihlaakiha, bind naa ko ba noté ko, bu dat bi di ñëw rek ma bombardé leen, ñëpp dee, kenn du fa des, parce que li ñu def ñëpp xam nañ ko. Suñu borom nee na maa tasbiqu min umma ajalaha wa ma yastaaxiruun. Maa tasbiqu min umma, amul benn xeet boo xam ne dana jiitu, seen mbugal dana jiitu wala seen mbugal dana yéex, amul fenn. Suñu borom moom moo koy décider ne nangam bi mooy am, nangam boobu daal di am. Maa tasbiqu min ummatin ajaluha ajalaha, amul benn xeet boo xam ne seen mbugal Yàlla dina ko avancé, amul. Yàlla lu mu la mere mere mere, li mu wax rek moom mooy am. Saa yu mbugal mi waree ñëw rek lay ñëw. Mu ne lii nii Yàlla da kaa def binaan ala kitaabul maqadir, Yàlla kaa def mu nekk ci téere attekaay yi. Mu ne fa in umma katabaha Allahu hilaakaha, benn xeet bu Yàlla nammee alak, laa yumkin an yataqaddama hilaakuha, seen alkande kenn du ko avancé. Yàlla du mere ay nit ba ne ñii de démb laa leen, suba laa leen war a alak, mais naa ko def tey ndax mere naa leen. Déedéet, suba boobu mu wax rek. Gisoo xawmu góor jigéen yi bi leen Yàlla baree alak, mu ne yonent ba bàyyi ba suba, mu ne ko suba dafa sori. Lan la Yàlla doon? Alaysa subu bi qarib. Xoolal, dafa ne ko ba suba. Yonent boobu dafa yàkkam, dafa bëgg ñu dee ci guddi gi. Bàyyi noonu, defal rek. Yàlla bi muy labal Muusa, Firawna, mu ubbi géej gi, ñu dugg. Ba nitu Muusa yi génn, Firawna dugg, Muusa bëgg a jàpp géej gi naan nii. Lan la ko Yàlla wax? Ah, lan la Yàlla wax Muusa? Yàlla ne Muusa, bàyyi géej gi, dama seyoon, bàyyi ma ak géej gi. Gis nga, Yàlla du yàkkamti mbugal ay nit rek ba ne non, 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 comme suba la naa ko def léegi. Déedéet, heure bi mu wax la lay mbugal, la lay mbugal. Moom yàkkamtiwul ci mbir yi, heure bi rek su jotee rek loolu. Ndeysaan, waa Saalex ba ñu reyee gëléem gi, cor ko, daggate yaay ji, gëléem nga daw dugg, ñu ñuy sibile jaar ci mbedd yor tànk yi ak bopp bi yëpp.
Bojo bojo. Benn mbokk nee na ma booy tafsir bul waxati loolu. Man ko waa jërëjëf, jazakumullah xayran. Day neex yenn saa yi ngay indi nit ñi di capter seen xel yi, di leen indi ci la ñuy dund, dañuy gaaw a dégg. Ndeysaan ba ñu reyee gëléem gi jaar ci mbedd yi di yuux di zibile. Allahu akbar. Saalih ñëw gis leen, Yàlla ne ko bul découragé, mbugal maa ngi ñëw léegi incha allah. Dama rek yow nga toog nga jàpp sa njàmbur, léegi musiba bi wàcc seen kaw. Fa lañ mujje ñooñu ni leen Yàlla mbugalee. Baat boobu boroom xam-xam yi ba léegi tële nañ ci firi baat bi leen Yàlla alagee. Bi Yàlla di wax ci suratu Samsi, fa kazzabuhu fa aqaruha, weddi nañ yonent ba, cor nañ gëléem gi, maanaam dañu jël jaas dagg tànk yi. Au lieu ñu rendi ko pour mu dee, dañoo dagg tànk yi. Xool loolu mu méttee. Loolu mooy fa aqaruha. Waaye Yàlla mu ne fa damdama alayhim. Lan mooy baatu damdam? Ah, baatu damdam lu muy teg? Ah, bomba. Gis nga loolu rek ngay def. Kenn baat bi kenn mënu ko tekki ni leen Yàlla def ndax mbugal mu metti. Ba pare xoolal Yàlla, fa damdama alayhim rabbuhum. Kan moo leen ko def? Rabbuhum. Lu tax mu def leen ko? Bi zambihim. Nan la ko defee? Fa sawaaha, da kaa porté ba mu ne teg mu dóor. Ba pare mu ne wala yaxaafu uqbaaha, résultat bi ragaluma ko de, naam ku ñëw laaj tax ma def ko, faalewuma kenn. Wala yaxaaf, Yàlla mu ne fu muy teeree fee ragaluma résultat bi man Yàlla. Bismillah. Allahu akbar. Yàlla du morom. Am na benn tukulóor dinaa Allah sa hulaaka jola. Yàlla buñ ko ragalul rek daf ko neex. Yàlla suñ ko ragalul daf ko neex. Yàlla du mere benn peuple ba yàkkamti leen mbugal, déedéet, parce que kooku day wane kon du Yàlla. Moo tax Yàlla moom dafa am patience. Moo tax mu tudd as-saabir. Dafa mën a muñ, lépp la mën a muñ nag. Dégg na sax ñu naan ko am na jabar, am na doom, dégg ko. Waaye lan la def? Mbugalul ñu ko def, waxu leen dara, toog di leen xool, ndax Yàlla moom mooy Yàlla. Yow léegi dañ lay dara rek nga changé kanam. Waaw, waa ji xam ne yow du fi reere tey, ndax lii mu wax neexu la, yow doo fi reere tey. Nga ñu naan jógal dem, xam nga yow doo fi reere, jógal jógal. Yàlla nag da koy wax loolu ba pare mu jox la reer, jox la añ, jox la ndékki. Ibrahima dafa amoon gan. Bi mu Ibrahima reyee xar, xam nga Ibrahima moom dafa mënoon, moom bokk na ci sunna Ibrahima, dafa mënoon teral gan. Mu ne ma rey benn xar, mu ne gan bi bismillah, ñu ne gan gi ne ko man du ma wax bismillah de. Mu ne boo wax bismillah doo fi lekk. Wa génn ci biti. Gan gi jëlee bagage. Yow Yàlla xool Ibrahima, ne Ibrahima na gan bi. Mu ne Yàlla dem na, lu tax? Wala moo ko gën a xam. Ma ne ko waxal bismillah, mu ne du ko wax. Yàlla mu ne Ibrahima, yow yaa doy waar. Yow Ibrahima kii man du maa ko sàkk. Ñaata at la am? Boobu ba léegi mi ngi lekk, mi ngi naan, mi ngi añ, mi ngi reer, mi ngi ndékki, te du ma faale, te maa ngi ko koy jox. Yow Ibrahima benn fan mënoo ko jox ki mu lekk. Ibrahima yow daal rek. Ibrahima tiit, ndeysaan. Mu daw wëri waa ji, mu fekk waa ji frontière. Mu ne ko kaay, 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 dimbali mu ngi daal dellu si, maa ngi jéggul, kaay. Waaye ne ko lan la nga dàq ma ba? Mu ne ko sama borom moo ma xas. Sa borom lu mu wax? Sama borom nee na bi nga dundee ba nga toll nii moo lay jox nga lekk, mosoo ko sant te sa ration manqué wul. Man benn fan rek mu ma laa bàyyi nga lekk. Waaw, kon man Yàlla noonu la ma téye man te man de loolu Yàlla noonu la ma gisee Yàlla. Ah, kon kañ dem ma tuub. Loolu moo tuub loo waa ji. Kon Yàlla moom dafa mën a tuub. Xoolal bi Xaaruna, bi Moussa ñaanee Xaaruna di alku, Yàlla dane Moussa waxal rek loo bëgg rek mu dal Xaaruna. Xaaruna mu ne Yàlla na ko suuf si wan. Suuf si di wan Xaaruna, Xaaruna di yuuxu, di ñaan wallu, di ñaan wallu, di ñaan wallu, Moussa, Moussa baal ma, Moussa, mu lu nekk la wax. Suuf si di ko wan ba fii, ba fii.
Allahu akbar. Au lieu mu woo Yàlla, mais Moussa lay woo. Ba suuf si wann ko ba mu jeex, Yàlla ne Moussa yaa soxor. Yàlla mu ne Moussa yow doy nga waar de. Moussa xamul tax kii nga seetaan ko ba mu dem, ba mu dem. Mu ne ah, mu ne bindoo ko, boo ko bindoon man ni ma ko bindee doo ko alal. Awa Yàlla yow nga laa gisoo moom kii lu tax sawee ko? Mu ne man woowuma, bu ma woowoon rek ma baal. Woowuma, yow la woo. Su ma woowoon rek man ma baal. Yàlla ku ko woo mu baal. Allahu akbar. Yàlla du ñun. Suñu problème yi mooy duñu woo Yàlla. Ujibu daawata daa fal yastajibu li wal yuminu bi. Xool damir yi, xoolal damir yi. Wa iza saalaka ibadi. Xoolal foofu Yàlla ban baat lay baatu chaque jour, baatu ibaad ak baatu abid du benn. Abid ku ko Yàlla wax rek safara lañ jëm. Ibaad ku ko Yàlla wax rek yërmande la. Jàng leen Alquran. Wa ma rabbuka bi zallamin lil abid, parce que dañoo mën a tooñ, bàkkaar kese moo tax abid la leen tuddee. Fee mu ne wa ida saalaka ibadi fa inni qarib ujibu daawata daai. Sart bi loolu la. Kon fal yastajibu li wal yuminu bi laallahum. Yàlla moonu moom mooy sunu borom. Bala ñuy mbugal rek ci ñun la. Saa yoo déggee Yàlla mbugal na dëkku sàngam rek, waa dëkk ba la, ndax moom am na patience, ku mën a muñ la. Yàlla yónni na yonent Yàlla Yunus, mu dem dëkk ba yëpp lànk, mu ne Yàlla mbugal leen, Yàlla bañ, mu gedd moom ci boppam, mu dem mbugal mi dal ci kawam, mu dem ñu jàpp ko ci géej ga, tëmbal ko benn lan, benn jën wan wala xaw ma Yunus. Jàng ngeen leen, ñooñu la seen yonent ñaan mbugal, mbugal leen Yàlla, mbugal leen Yàlla bañ. Moom mu gedd mu dem, nit ña tuub ginnaawam di ko wër, kaay kaay tuub nañ, fekk mu ngi ci biir jën ba. Allahu akbar. Yàlla mu ne bu fekkonte ne bu mu nekkee ci biir jën bi sàbbaalul Yàlla, woowul Yàlla, la sabata fi batnihi ila. Waaye ba mu fa nekkee dafa doon sàbbaal Yàlla naan laa ilaha illa anta subhanak inni kuntu min azalimin. Faltaqamahu lhuut wa huwa mulim. Yàlla mu ne lawla annahu kaana min almusabbihin la labasa fi batni lhuut. Kon sàbbaal baax na de, di wax laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min azalimin, amul lu mu yem ci àdduna, lépp lay dindi. Nu mu musale woon, nu mu musale woon Yunus, noonu la lay musalee. Laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min azalimin. Allahu akbar. Moom daa xam ne moo tooñ, Yàlla génne ko ci tefes ba, ba mu normal. Yàlla mu ne ko aja dellu ci say nit, gëm nañ Yàlla. Mu ñëw fekk ñëpp gëm nañ Yàlla. Kañ la leen waar ba ñu gëm Yàlla? Kenn, ndax ki leen waroon waar gedd na. Allahu akbar. Yàlla dafa mën a muñ, Yàlla dafa bëri yërmande, parce que moom mooy Yàlla. Xoolal, 4 heures du matin bu nekk Yàlla day wàcc ba ci asamaanu premier bi. Asamaan ñaata la? Ah, asamaan ñaata la? Yàlla day wàcc ba septième asamaan. Lan lay wax? Ku may woo, ku may ñaan, ku may baalu. Chaque jour 4 heures du matin Yàlla mu ngi ci asamaan bi, chaque jour. Allahu akbar. Bi Yàlla ne maa ku may woo ma wuy ko, ku may ñaan ma may ko, ku may baalu ma baal ko, boobu yow yaa ngi nelaw di accéléré. Te buñ la woon Macky Sall mu ngi fee yor ay billets 10 000, ah, bu ñu la woon Macky Sall mu ngi ci stade bi yor ay billets 10 000, nit ñi rang, ñu ne ay paquet la yor, ay paquet, na ngeen rang rek, ku ñëw rek nii la, nit ñëpp kenn du nelaw. Waaye léegi nag Yàlla subhanahu wa taala, Yàlla na Yàlla woon dëgg mu wërsëgal ñu topp, Yàlla na Yàlla woon dëgg mu wërsëgal ñu sori. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ñaari question rek ñu julli, ah, incha Allah.
Ñaari question la ci indi, ñaar. Bismillah. Mohamed.
Non.
Tafadal.
Daa am question ma doon laaj. Mujj jamono. Ndax mujj jamono.
Mujj jamono.
Waaw, ndax jullit dina des si kaw suuf wala?
Ndax jullit dina ci kaw suuf?
Waaw, bu àdduna di
Waaw, bu àdduna di waaja, bu àdduna di tukki ba nga xam ne lu ci des bëreetut, Yàlla day jëlee way gëm Yàlla yëpp ci kaw suuf. Képp ku am imaan rek, Yàlla da la fiy génne. Loolu nag mooy dara desatu ci woon, dara desatu ci. Suñ demee ba nga xam ne dara desatu ci, Yàlla day taw benn taw boo xamante ne ñi am imaan yëpp, loolu moo leen di rey, dootuñu des ci kaw suuf. Lan moo fi des nag léegi? Ay yéeféer kese kese kese. Yowmal xiyaam doogu, àdduna doogu tukki seen kaw. Am na ku yëkkati fii la.
Gëneel bi nekk si wax astaghfirullah.
Ah?
Gëneel bi wax.
Astaghfirullah, loolu kay kenn mënu koo natt. Astaghfirullah li ci nekk ci ay jéggalu, jéggalu Yàlla, kenn mënu koo natt, kenn mënu. Doy na rek ñett: istaghfiru rabbakum innahu kaana yursili sama aleykum wa yumdidukum wa yaj'al lakum wa yaj'al lakum. Gis nga, même yonent yi sax da ngay dégg ñu ne wa qultu astaghfiru rabbakum. Du hasard boo sëlmalee ci julli sax ñu ne la waxal astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Soo sëlmalee ci julli rek ñu ne la waxal astaghfirullah. Xataa yonent bi alayhi salaatu salaam, bi mission bi jeexee, Yàlla dafa ne waxal astaghfirullah, fa sabbih bi hamdi rabbika wastaghfiruhu. Astaghfirullah kenn du ko wax lu dul Yàlla jéggal la say bàkkaar. Iblis dana Yàlla, man de nit ñi alak naa leen ci ay bàkkaar. Yàlla mu ne ko wala azaalu astaghfiru lahum ma daamu yastaghfiruni. Fekk ñoo ngi wax astaghfirullah rek, man Yàlla maa ngi leen di baal. Iblis mu ne Yàlla alak naa gaa yi de. Yàlla mu ne ko fekk gaa yaa ngi may wax baal ma, maa ngi leen di baal. Baatu astaghfirullah mooy Yàlla baal ma, dama am ay bàkkaar. Képp ku bañ a wax astaghfirullah rek mooy safara nga jëm, ndax dangaa rëy, te ku rëy safara la jëm. Ki ne astaghfirullah dana Yàlla man am naa buur boo xam ne su ma ko tooñee mu baal ma, moo tax ma koy wax astaghfirullah, yow Yàlla baal ma, jéggal ma. Ah, loolu mooy astaghfirullah. Loolu moo ci gën a tuuti ci lim laay. Njëriñu astaghfirullah mat na 1000, 1000. Loolu moo waxoon naa ñaari question. Dama am question.
Dama dégg ñu ne mujjum jamono kenn rek mooy sauvé yéefar.
Ak yonent Yàlla Ibrahima, waaw, ñaar ñooñu ñooy yonent Yàlla Muhammad kay mooy njëkk a sol. Su solee ba pare Ibrahima doo ko sol, waaye ñoom ñaar fa la yem. Dafa am keneen koo yaakaar day sol. Dung, dung lay def, dung, dung. Kooku sa xel nekk ci moom, kooku ngay xalaat. Dung lay def, dung. Kooku amul kuus de.
Maanaam kuy julli, dem ba xel bi jaxasoo, xamul ñaata la am ci rakka, lu ko ci war a am?
Waaw, kuy julli nga dem ba sa xel jaxasoo, xamatoo looy def, da ngay jàpp li gën a tóol, li gën a tuuti. Da nga doon julli gee, gee ñaata la? Ñeent. Xamatoo nga ne ñaata la, da ngay jàpp ne ñaar laa def. Boo lekk nga jàpp ñett wala ñeent, da ngay jàpp ñaar. Boo jàppee ñaar nag léegi kon ñaataa la dese? Ñaar, nga mottali ko, boo taayee balaa ngay sëlmal nga sujjóot ñaari sujjóot. Ah, fen buy defar ndax moo gën defar buy yàq? Fen ñett dong, ñett ñoo ci dagan. Fen yeneen yëpp dafa araam. Fen ñetti fen ñoo dagan. Ah, yan la? Fen sa jabar. Comme waaye waxuma la woon nag ma may 1000 francs, nga ne ko noonu xoolal su may ñëwaat, fekk xam nga ne amul, xam nga yaa ngi fen. Ah, wala loolu dagan na. Ak ñaar ñu xuloo, nga fen bañ juboo, wax seede ci lu baax, dem ci kee wax lu baax, dem ci kee wax lu baax. Ñetteel bi mooy fen noon yi, jullit ñi ak yéeféer yi di xeex, nga fen leen. Waaye yan arme ngeen yor? Nga naa ñun kay paaka la ñu yor, fekk ay bazooka ngeen yor. Ñetti fen yi ñoo dagan, yeneen yi dul ñett yi fen daa araam. Leer na wala? Keneen?
Loolu la asrul jaahiliya.
Waaw.
Avant boobu islam amagul boobu.
Waaw.
Léegi ñi fa nekkoon doon kii, te boobu islam amagul.
Waaw.
Léegi ñooñu si àtte lan la? Ëllëg yomal xiyam dañuy yem àjjana wala?
Ñooñu ci at diine kii lañ leen di àtte, diine yonent Yàlla Ibrahim, Hanifa, Hunafa, ah, ci loolu lañ leen di àtte. Maanaam amul benn période boo xamante ne diine jóge na ci kaw suuf. Bépp yonent bu dem rek ñëwaat, beneen yonent day ñëw. Bépp yonent bu dem, gis nga même fi mu nekk nii yonent amatul, mais lan moo am instant yi? Mujaddid. Ah, mujaddid moom saa yi ñu bàyyee diine rek dañuy jékki-jékki rek am benn nitu Yàlla bu ñëw rek daal di beesalaat diine ba nit ñi jàppaat. Chaque siècle nag day am. Jamono bi Yàlla bindee Aadama ba fi ñu mujjee ñëw, 124 000 yonent ñoo fi jaar. Jamono bu nekk rek am na yonent, yonent bu demee am na lu mu fa bàyyi, loolu la nit ñi war a teew. Su beneen yonent beesee ñëw, kon la mu ikkee indi woon sharia ba daal nay teggeeku, mais tawhid bi dafay des. Moo tax yonent bi nee na ñun ñëpp benn diine lañ indi, waaye lan moo wuute? Àtte yi ñoo wuute. Mu ko aywa. Sallallahu alayhi wa sallam. Moo ci am sens ci ñenn ñi. Am na ñu wér nag dañu ne gisul Yàlla, waaye dem na ba jàkkaarloog leer, mu ne nuurun anna ara. Loolu mooy li gën a wér, ñu ne gisul Yàlla. Mais am na ñoo xam ne moom dañoo insisté ne gis na ko. Lu tax? Ah, lu tax? Ah, am na ñu bëree bëri, surtout ñu mujj ñi moom dañu ne gisu ko, mais ay xadis ak ay saxaaba comme niñ divisé woo, ñoom dañu ne yonent bi gisul Yàlla, mais am na ñu doog ne gis na Yàlla. Waaw, mu nga su fekkente ne loolu moom day am, kon moom kenn moo ciy nekk. Waaw, en tout cas su ko gisul it, o ɓadiima de, o ɓadiima de. Ah, jege na ko de, su ko gisul it jege na ko. Ah, ndax moom dong moo dem, moom li mu am moom dong moo ko am. Dem na ba Jibril sax lu mu amul moom am na ko, ndax Jibril nee na ko mënatumaa dem, fii laa mën a yem, su ma demee rek du baax ci man, ndax wa ma minna illa lahu maqaamu, ku nekk suñu dafa am place bu mu yem, man fii laa mën a yem. Allahu akbar. Mu ne ko kon man laay def? Mu ne ko demal nga yéeg ci ascenseur bi bële mu yóbbu la ci Yàlla. Mu ne bu mu nee tëll rek mu daal di bàkk Yàlla bàyyi: attahiyaatu lillah, azzakiyaatu lillah, attayibaatu salawaatu lillah. Yàlla ne ko assalaamu alayka, allahu akbar, ayyuha nabiyu wa rahmatullahi wa barakaatu. Baat yooyu rëy na de. Assalaamu alayka, kan mooy wax? Yàlla. Kan lay waxal? Lan la ko wax? Assalaamu alayka, jàmm Yàlla na nekk ci yow. Ndax yow rek la? Ayyuha nabiyu, yow sama yonent. Kon loolu tekki na ne yonent la. Yemu ci de, mu ne ko wa rahmatullah. Yemu ci de, mu ne ko wa barakaatu. Ñi fekkee woon audience bi, malaaka yeeg daan ne ñu tamit ci lañ bokk di boole leen ñu ci assalaamu alayna wa ala ibadillahi. Allahu akbar. Gis ngeen yonent bi li mu am kenn amu ko. Maa kazzabal fuaadu, dégg nga aaya boobu, Yàlla mu ne xol bi li mu gis loolu la de. Lan la xol bi gis? Maa kazzabal fuaadu. Suratu Najm moom ñu bari dañoo gëm du Jibril, ndax mënul nekk koo àndal guddi gi yëpp ñu naan fakkaana xaaba xawsayni aw adnaa fa awhaa ilayhi. Kon du mënul nekk jammoo fof onon ngondi ɓe mbiya ɓadimaamo, amatul sens. Beneen bi mooy yonent bi dem na ba ci Yàlla, gisul Yàlla. Dem naa ba pale, gisuma Macky Sall, ban njëriñ la am? Dama leen koy laaj. Ma ñëw ne leen dem naa pale, ñu ne alxam. Su ma ñëwoon ne leen dem naa pale, lu ngeen di xalaat? Yéen ñëpp laa ko laaj. Su ma leen woon dem naa pale, lu ngeen di wax? Ah, gis nga président, ma ne déedéet, audience bi soof na. Dem naa ba ci Yàlla, gisu ko, amul sens. Ah, allahu akbar. Li ma moom dong moo ko am, sallallahu alayhi wa sallam. Te nag xoolal, feeñul fenn ci moom.
Dafa ñëwaat di war mbaam. Ah, dafa dem ba malaul aala, ba ci peeyu sell ya, mu dellusiwaat di war mbaam. Allahu akbar. Yonent Yàlla Muhammad du suñ moroom, daf noo raw, daf noo raw. Wala Yàlla mu ne toppandoo leen ko. Foofu dong lañ mën a jëlee ci moom dara, mooy laqad kaana lakum fii uswatun hasana. Jël toppandoo leen ko, waaye toppandoo leen ko. Waaye bu ngeen ko bàyyee toppandoo di toppandoo ñeneen, alkande alkande rek. Ah, dangay am question.
Ma benn laaj, Oustaz.
Kon ñeem non non non, bàyyi ñu jël kii, après ñu arrêté. Yow kese am.
Xamalatul arsh ndax dañuy dee?
Dégguma.
Xamalatul arsh.
Xamalatul ars ndax dañuy dee? Dañuy dee kay, ñëppay dee ba mu des Yàlla. Waaye su àdduna bi yëpp dee, ñooñ ñooy des: Yàlla, Jibril, Mikaayil ak xamalatul ars ak Asrafil, muy malakal mawt. Yàlla mu ne malakal mawt, ñen ñoo fi des? Mu ne ko man ak yow ak xamalatul ars ak Jibril ak Mikaayil. Mu ne ko dama nga rey Jibril ak Mikaayil. Mu dem rey leen. Ars daal di yuuxu. Yàlla mu ne ko uskut yaa arsi, lii nga gis moo tax ma mu bind la. Ars daal di noppi. Mu ne malakal mawti, ñen ñoo fi des? Mu ne ko xamalatul ars ak man. Mu ne ko dama nga rey leen. Ndeysaan, foofu la ars di yuuxoon. Bu ñooñu dee, mu ne ko kan moo fi des? Mu ne ko man ak yow. Mu ne ko sukuraat. Mu sukuraat. Yàlla bàyyi ko. Mu ne ko Yàlla, su ma xamoon dee nii la méttee, kon dinaa la ñaan ma démissionné, yow Yàlla nga sant ko keneen. Yàlla mu ne ko deel, mu dee. Mu des fi nag Yàlla. Mu jàkkaarloog àdduna bi nag laaj ku fi des, li ma nil mulkul yawm? Kenn du tontu. Ci ay at yu mu xam moom Yàlla, mu toog ba mu neex ko, mu ne lillahi waahidul qahhar, al yawma tujza kullu nafsin bima kasabat, te laa zulma al yawma, inna Allaha sariul xisaab.